Xibaaru bés bi dal leen ak jàmm ci Seneweb. Lu ci gën a fës bokk na ci rek décision bi nga xamante ne ni état jël na ko di ñàkk ñi nga xamante ne ni ñoo di jàngalekat yi laata rek ñuy delluwaat ca l'école ya. Li ni mel nag jur coow lu bëri, waaye mel na ni rek taxul ñu deltu ca gannaaw. Lu doy waar am na ca dëkk bu sell boobee di Touba guddib talaata jàpp àllarba. Ñetti agresseur daal ñoom ñoo fa dal di wàcc ak ay ngànnaay song benn julla bu ñuy wax Issa Ndiaye, daal dinañu koy sa gaañ-gaañ yu métti lool. Khalifa Djiba muy gérant wu résidence La Palmeraie ba takkoon ca diwaanu Saly, daal dinañu koy rek placé sous mandat de dépôt talaata bi li ñu génn nag la ñu ko dal di rek téye. Jàppante gu métti am na ni ki démb ci diggante askan ba yeewoo ca Diass ak takk der ya ba ñu ca teg loxo sax lu tolloog 14 doomi aadama. Ñoom ñooñee nag seen jàppante ba daal dara waralu ko lu dul xëccoo suuf si diggante rek état ak ña yeewoo foofee ca diwaanu Diass. Scandale bu rëy daal dinay am ca Banque islamique du Sénégal. Ñenn ña fay liggéeyee nag ñoo doon def ay njuuj njaaj, jël rek compte ba client ya, di jël xaalis ba daal di koy wiire ci seen ay compte ak koy séddoo. Langue politique gi dinañu si xuus, ñu njort rek ab deal ci digganteem ak Macky Sall. Bougane Gueye Dany daal dina si indi ay leeral, wax tamit ci mbirum rek Ousmane Sonko daal mu ñu jàpp ne wujju la ko jàppee. Loolu yëpp Bougane daal dina si àddu. Danañu wax tamit ci mbirum Kilifa ak Simon mi nga xamante ne ni daal dinañ leen di inculpé ba noppi placé leen sous mandat de dépôt. Bougane Gueye Dany joxe ne tamit xalaatam ci ñoom ñaar ñooñee, fan la ca taxawee, dinañ leen ko xamal ca na mu gën a yaatoo. Mu marié bu yàggul dara, Ndeye Marie bu série Karma daal dinay rek dëggal ne fi mu ne nii daal moom madame Diallo ak rek ay image ya nga xamante ne ni daal dina koy biral ci réseaux sociaux yi. Loolee yëpp bu yembee daañu ci toftal xibaaru tàggat yaram bu ñu koy ndar képpee. Mbokk yi, li lee mooy tënk yi ngeen taaxirlu ne tuuta gannaaw bàkk bi ñu daal di leen koy yaatalal. Mu nga kër bàkk ba jib na. Nuyu naa leen bu baax a baax yéen ñu safoo Seneweb TV ak seneweb.com ngir taataan seen ay xibaar yu weex te wër. Ak coow lu juddu yëpp ci sortie bu jëwriñ bu ñu dénk wàllum wér gu yaram def ne état daal daa bëgg a ñàkk jàngalekat yëpp laata école gi tijjiwaat. Abdoulaye Diouf Sarr mi ngi ba tey ca yooyu lee tànk. Démb sax ci àllarba gi yemoo woon nag 15 ci weeru septembre la génnee ab note di ci wax daal ne équipe unité de vaccination yi ngir ñu dem intégré ci établissement de santé yi. Loolee ñu sàkku ci médecin chef région yi nag ak district yi di ñu liggéey ak inspecteur d'académie yeeg éducation ak formation, dañu ko def ngir prendre en compte cible ya ñu considéré comme prioritaire ci veillu ba ubbite ba l'école yi. Lu doy waar daal dinay am ci dëkk bu sell boobee di Touba ci guddib talaata jàpp àllarba. Ñetti agresseur yu yoroon daal ay jaasi ak i pistolet ñoo fa song benn jula bu ñuy wax Issa Ndiaye ca quartier Kër Kab. Agression ba nag mi ngi am ca ay booru 23 heures. Benn agresseur ba sax si bopp la doon bëgg a tiire jula ba, waaye balwa da koo dal di feresu rek tax mu jëlee cay gaañu gaañu laata ñeneen ña di koy cor ay jaasi, jël 200 000 am dal di daw ak moom. Mu jëlee ca nag ay gaañu gaañu yu graaw. Victime bi mi ngi rek jamono jilee may waxeek yéen ñu dal di rek te urgence ci hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba. Police bu ginnaaw raay daal dinay teg loxo ka ñuy wax Madické Diop, juddu atum 1999, ngir la mu siif lu dul benn yoon du ñaari yoon ab mineur, ëmbal ko ba noppi filmer ko di ko cay chantage. Xale bu jigéen ba nag 15 at la am, dëkk Pikine Waxinaan 3. Moom nag waa ji da ko doon rek woo saa su ne këram di ko fay tëddee, ba benn bés ba muy sëy ak moom xale bi sentir na daal benn flash, waaye yaakaarul woon ne da ko doon filmer. Ba mu toogee nag gisul ay réglam la tiitaange juddu ci moom, mu bëgg a deltu gannaaw, waaye nag ca noonee la ko waaja yónnee ab vidéo ba mu ko filmer woon di ko cay tëkku ne ko rek bu wëyandiwul di tëdd ak moom mu biral woowule vidéo. Li ni mel tax xale ba wëyandi di tëdd ak moom ay fan laata muy deltuwaat ginnaaw, tax waa ji jël boobule vidéo yónnee ko seeni xarit yépp ci WhatsApp. Ci noonee la ko ay waajuru rek M Diagne yëgee daal di porter plainte. Ba ñu koy teewlu ci régime garde à vue am, Madické Diop weddiwul la ñu koy tuumal gannaaw ba mu xam leen ni daal daa biral vidéo wi ndaxte M Diagne muy gelam da ko doon ndekk ndax ak yeneeni góor wa ila da doon nekk ak ñeneen ñu dul moom.
Jaaji Dieng ak Awa Pouy dañu doon bëggante ba ñu defee nag benn at la ñu fas yéenee daal dagganal seen diggante. Ci noonee ku góor ki di ab chauffeur daal di koy ab 330 000 francs ngir mottali may bu njëkk bi mu daal di koy abal, waaye toog diir nag waaja ñëwul ñaan si, tax mu koy laajandi xaalisam. Ci noonee la ko ku góor ka mere daal di jël ay vidéo ak image yu ñaaw ndaw si am sax ba mu ci ànd ak moom, daal di koy yónnee mbokk yëpp ne da leen woon daal ne ku jigéen ki daal dafa woyof sër, maanaam teewul boppam. Tribunal des flagrants délits bu Ndakaaru nag atte na ko talaata ngir collecte illicite de données à caractère personnel, waaye itam distribution d'images contraire aux bonnes mœurs, daal di koy tëj 2 weeru kaso ba lëmb. Mu réer lu tollook 12 fan, Abou Julde Diallo newam la ñu dal di mujjee gis talaata. Moom moomee ay atam toll si 30 nag daa labb ci fleuve Rewoyel di ab village bu nekkee ci région bu Matam, gannaaw ba mu demee woon ci ab match amical. Ña yeewoo nag ca dëkk ba ñoom ñoo gis newam, dal di woo sapeur pompier ñu ñëw def constat bi laata ñu yóbbu néew ba ca morgue ba. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar ya ñu si jot, waa joojee mi ngi bàyyi sax ci ginnaawam benn soxna ci wonnu lot ak ñaari doom. Comme ni ma leen ko junjee woon ca bopp xibaar yi, Khalifa Jiba di gérant wu résidence La Palmeraie bu station balnéaire bu Saly bu tàkkoon di berbale ñu génn daal di faat sax couple Tabarez ak seen doom bu am benn at, daal dinañu koy placé sous mandat de dépôt ni ki talaata bi ñu weesu. Procureur nag mi ngi koy toppee homicide involontaire ak mise en danger de la vie d'autrui. Gérant ba nag dafa loué woon sax clandestinement résidence ba te yëgalu ko ña nga xamante ne ni ñoo di seeni borom. Ci fàttali, famille Tabarez boobee sokkee ko Saint-Louis dañuy lekk loué woon boobule villa ngir wik. Démb jàppante gu métti loola daal dina am ci diggante askan ba yeewoo ca Diass ak ñay de takk der ya, ba ñu ca jot a teg loxo sa lu tolloog 14 doomi aadama bokk ca imaamu Sakirak. Ñoom ñoo ñee sax brigade bu Diass la ñu dal di fanaan. Lu waral nag xiiroo beek ŋaayoo bi du lenn lu dul 30 hectare ak benn suufu saafeen ya ñu ne rek état bu Sénégal da koo jël daal di koy jagleel ay promoteur privé. Li ni mel nag lañ ne déene du fa amee. Maire bu Diass di Cheikh Tidiane Diouf, ba yëng-yëngal ya daal amee, daal dinay ñëw wàcc ci terrain bi di waa askan wi ngir rek ñu ànd ak ba dal. Scandale bu rëy daal dinay am ca Banque islamique du Sénégal. Na ma leen ko diggee woon rek laa koy daal di defee. Bounama Senghor di responsable boobule banque ca agence bu nekk VDN ak Babacar Seck mu yor ay opération boobule banque ca Saint-Louis dañoo nekkoon di détourner compte client ya ak ay faux relevé bancaire. La ñu sàcc yëpp nag ca koppar, ba ñu ko xayma mu ngi toll ak 30 million si suñuy koppar. Babacar nag ñoo ngi ko tegandoo loxo ak cliente bii di Ndeye Ngone Dimme ak tamit vigilu banque ba ñu naan ko Yunus Daxa ba. Ñaar ña ma mujjee lim sax ñoom ñoo doon yor koppar ga nga xamante ne ni moom la ñuy sàcc ci compte jàmbur yi. Kii di nag Bounama Senghor, responsable opération yu bis bu nekk VDN, moom mu nga xamante ne ni dafa dal di daw, mi ngi ci ku mandat d'arrêt. Ñoom nag ay compte yu bëri la ñu doon njuuj njaaj di si def ay virement ci compte kii di Ndeye Ndim di cliente ca boobule banque ak vigile bi di Daxa ba. Bu ko defee nag ñu retiré ko, ñu dal di rek pàccu. Politique, ñu njorta ba di la ci digganteem ak Macky Sall. Bougane Gueye Dany daal dina si indi ay leeral di xam le ni daal tey jilee bu féetee woon ak kii di Macky Sall, benn entreprise am du nekk ci jafe-jafe te it du jot redressement. Te inspecteur bi nga xamante ne ni moom moo ko rek yónnee redressement bi, Pape Thiam, daa rek jiite ab mouvement de soutien Macky Sall ca Diourbel. Lu ñeel nag Mermoz Sacré-Cœur bu ay entreprise am nekk ak siège am, Bougane Gueye Dany nee na Barthélemy moo fa nekk am la mu fa def, waaye nag bu ñu ko tànnee mu taxaw jàkkaarloog Barth ngir laaj mairie bu Mermoz Sacré-Cœur, te bu ñu ko jëlee dinañu ko yóbbu lu romb fa ko Barth yóbbu. Lu ñeel nag la ñuy naan day wujje ak kii di Sonko, njiital Gëm sa bopp bi, la mu ca tontu moo di daal bu ñu fàttale ko xew-xew ya fi amoon weeru mars, moom Bougane dafa jóg taxaw bokk si ñu rek xeexal kii di Sonko, féete ak moom, ndaxte rek lu mu gëm la, du tricher. Ba loolu weesoo nag la ne kii di Sonko grand frère am la, tey naan mësula attaqué Ousmane Sonko. Dañu ko posé woon rek question ca diwaanu Paris, mu tontu leen ne leen Sénégalais yi tal nañu leneen du dul jëndi ay livre, te nekkul woon ci contexte Ousmane Sonko, waaye nag ñoo ko jagleel foofu. Ba tey rek ngeen di teewlu xibaaru bés bi fii si Seneweb. Bougane Gueye Dany daal dina àddu tamit ci mbirum Kilifa ak kii di Simon ca 7TV nag la xam leen ni daal Kilifa ak Simon dañu leen a war a yërëm, te bu dee lañu leen di wax ñoom ñoo ko def, dañoo juum, ndaxte ay ndaw yuy liggéeyal Sénégal lañu. Gannaaw nag kii di Thierno Amadou Diallo, rappeur bii di Landing Mbissane Seck, ñu gën koo xam ci turu ba Kilifa, ak kii di Simon daal dinañu leen di inculpé ba noppi placé leen sous mandat de dépôt ngir mbirum escroquerie ak trafic.
De faux visa ki passeport. Wérgu yaramu rappeur bi di Simon Kouka daa fragile lool. Dossier médical am daa firndeel ni daal rappeur activiste bi daa amee woon rek AVC atum 2017. Moom moomee sax nee nañu daa nekk di suivre ba traitement, ba tax na wérgu yaramam du ko may mu supporter ak kaso. Ak nag la mu am ay jafe-jafe wérgu yaram yëpp, teewul àttekat bi daal di koy placé sous mandat de dépôt. Activiste bi di Assane Diouf tamit dina taaxirluwaat ca kaso ga. Procès ba ñu jàppoon àllarba ca tribunal d'instance bu Pikine Guédiawaye, dañu ko mujjee dakkat ba 29 ci weeru septembre, gannaaw ba ko avocat wu défense bii di maître Mahfous Thioye Sakko. Ci fàttali, Assane Diouf, waa commissariat wu police bu Golf Sud ñoo ko tegoon loxo ngir rek yàq alalu jàmbur ci ba mu doon xuloo ak benn automobiliste buy wuyoo si turu ba Moustapha Kébé. Assane nag bàyyi nañu ko sax bàyyi ba ndëgëneku. People, Ndeye Marie bu série Karma daal dinay marié bu yàggul dara ak styliste bu siiw bile di Moussa Versailles. Mu nekk nag fi mu ne nii madame Dia. Actrice bi daal dinay biral seen image mariage yi di gulleet bokk ci yooyee ngeen di gis ci écran bi. Vidéo bi nga xamante ne nii moom la présentatrice su TFM bi di Yaa Awa mujjee biral ci réseaux sociaux yi attiré na attention yi, waaye itam jur na ay réaction yu bëri lool gannaaw ba mu si gënee fësal lii di taaram, comme ni ñu ko koy waxee ci commentaire yi. Tàggat yaram, sélectionneur gaynde yi day négocier ngir ñu rek yokkal ko contrat wam bu jeex 31 août, maanaam 31 fan ci weeru août bi ñu weesu. Bu ñu sukkandikoo nag ci Record bu biral bi le xibaar, Aliou Cissé 2 at la bëgg ñu yokkal ko ak même payooru 15 million ci suñuy koppar net d'impôt. Classement FIFA bi la koy ndar keppe. Comme weer bu Yàlla sàkk, FIFA daal dinay biral classement yu équipe masculine yeeg féminine yi ci wàllum football. Ñetti place yu njëkk yi ci bile classement nag, Belgique la, Brésil ak Angleterre. Ci Afrique nag, Sénégal moo dal di jiitu, nekk 20e mondial. Ci fàttali, prochain rendez-vous yu gaynde yi 6 fan ak 10 fan ci weeru octobre la. Équipe nationale bu Sénégal dina ci janoo ñaari yoon ak Namibie. Mu ngoo ko jaajëfal naa leen ci ànd bi, safo bi ak kóolite gi. Dig leen daje ni ki ëllëg ci yeneen jotaayu xibaar.